Aile Samba dogata.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM. Ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon Wi. Dunu nag tàmbali émission bi ca gërëm kii di Alaaji Daouda Diouf, ndax jamono yi nekkee ci bërëb tukki moo nekkoon ak yéen ci émission bi. Ñu koy jaajëfal bu baax, Hadj Daouda Diouf. Am mbégte àndaat ci émission Yoon Wi ak monsieur le maire Barthélémy Dias bu Mermoz Sacré-Cœur, député ci Assemblée nationale. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu, rafetlu teewaay gi.
Maa ngi lay fay, Serigne Assane, di nuyu mbokki auditeur u RFM yi.
Aha, ñu ngi la woolu ci kanamu yoon. Ci la ñuy tàmbalee waxtaan wi sax, wàllug mbir yi ndem si Yàlla Ndiaga Diouf. Tribunal woolu la ci alxamis ji. D'abord, ci ban état d'esprit ngay demee wuy ji ci kanamu àttekat bi?
Serigne Assane, di sant Yàlla bu baax a baax, di santaat Yàlla tamit bu baax a baax. Yàgg naa yëkkati ay baat ne procès bi dama ko soxla, parce que procès su amulee, man daanaka ci gàttal suma carrière politique dina xaw a tax ko suuf. Mooy benn bu ci tegu tamit. Dem si Yàlla Ndiaga Diouf dafa am ay mbokk, ñooñu tamit il faut ñu xam lu jot a xew. Moo tax procès bi am solo ci suma gis-gis bu gàtt. Coow li bëri na lool, man bëgguma sore ci coow li. Wante lenn rek laa wax, nee naa lenn laay ñaan Yàlla mooy procès juste et équitable. Te procès boobu, pour mu mën a nekk benn procès juste et équitable, il faut que mu am ay conditions, parce que maa ngi biiralaat lu ma jotoon wax. Dama ne xale yi ngeen xam ne ni dañ ma songoon, ñooñu dëkk naa ak ñoom Rëbës 6 weer. Amul kenn ci ñoom ki nga xam ne yor nga carte PDS. Du ñu ay militant PDS, du ñu ay responsable PDS. Kon nag il faut ñu xam kan moo dem wax ak ñoom, indi leen Dakar, yebal leen ci ay oto, sant leen ñaawteef bu ngeen xam ne ni moom luñ jot a dund buntu mairie Mermoz Sacré-Cœur. Te may sant Yàlla sax bu baax a baax, parce que archive am na solo, parce que tey kilifa yu nga xam ne ni yëkkati woon nañu ay kàddu jamono yooyu, ñoom ñëpp, je pense à l'unanimité, c'était de bonne foi. Ñoom ku ci koo ci gis lu mu doon wax mooy waxu commanditaire. Donc procès pour mu am, mu nekk procès équitable, il faut que mu am commanditaire.
Yaa ngi tudd, monsieur le maire, ay xale yu ñuy yebal ay commanditaire. Laata ñuy gën a sori ci waxtaan wi ci wàllu politique de, xam naa lu ñuy regretter la, wax dëgg Yàlla, jàpp gune yi di leen def ay chair à canon, alors que dañu war a wutal solution xale yooyee. On parle de la question de l'emploi au Sénégal. Ba tey jii ñi fi jaar ñëpp, ku ci ne wane nga sa tële ngir faj ko ni mu waree. Kon je pense que utiliser gune yi ci ay jongante yu ni mel, rawatina ay confrontation politicienne, lu mat a moytu la.
Waaw, xam nga Serigne Assane, lu nga xam ne ni moom laa doon gën a ñaawlu ci jamono yooyu mooy aw ma woon benn chance, pour des raisons politiques, mën a am benn procès équitable. Fii am naa yaakaar dinañ am benn procès équitable. Damay joxe benn exemple, parce que nit ñi dañuy gaaw a naagu. Man toog naa biir Rëbës, mu amoon ku nekkoon garde du corps présidence de la République. Du ma tudd tur, parce que jaru ko. Comme tey am nañ opportunité am procès. Kooku, doyen des juges daf ko wóolu woon, mu ñëw. Doyen des juges interrogé ko, teg ko sous mandat de dépôt. Ba mu egg si Rëbës, man kenn duma ko nettali, parce que teg naa ci suma bët, gis naa ko Rëbës ci poste bi. Bu ma koy gis, il faisait ay 18 heures. May xaar muy dugg ci biir kaso bi ay booru 21 heures, ma laajte anamu, ñu ne ma dañ ko def, dañ ko jox liberté provisoire. Te garde corps kilifa bu fi nekkoon ci jamono yooyu la woon. Ñu dem ba ci biir dossier bi, balaa ñuy boucler dossier bi, moom doon garde corps ci président bu fi nekkoon, ñu jox ko non-lieu. Damay nit ñi dañuy fàtte rek, dañuy naagu. Moo tax ma ne procès bi dafa am solo, parce que ce n'est pas possible que ay xale yu nga xam ne xamuñu ma, xawma leen, bokkuñu PDS, bokkuñu ci langue politique bi, ñuy ñëw dal suma kaw. Tey ñu nekk àtte bi man ak ñoom kese la. Loolu nopp mënu ko dégg, xel mënu ko nangu. Moo tax ma ne il faut qu'on accepte d'avoir les conditions d'un procès juste et équitable. Pour sa question bi nag, wax nga ko, ne nga xale yi tey, ci gàttal, dara changé wul ci dëkk bi par rapport à l'emploi des jeunes. C'est la raison pour laquelle ñu jàpp ni que tey ñun dañu nar a indi benn proposition à la politique actuelle. Moo tax su may wax, ma bëgg nit ñi am dégg-dégg, parce que ñu bëri dañu jàpp ne ñun dañu contre président Macky Sall. Ñun contre ñu président Macky Sall, parce que ñun ñoo fal président Macky Sall. Wante yaakaar bi tas na, te dëkk bi ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Kon nag je crois que c'est tout à fait normal Ñu gis que président Macky Sall, fu mu jëmale dëkk bi du bo méngoowul ak suñu gis-gis. Ñun tamit ñu mën a xool nan la ñuy def ba def benn proposition au peuple sénégalais. Te am nañ yaakaar bés bu ñu sénégalais yi tànn, am nañ yaakaar ndaw dinañ ci gis seen bopp, incha Allah.
Très bien, dinañ ñëw ci kanam tuuti ci lu gën a yaatu ci wàllu woowu, mooy yeneen question politique yi. Waaye li nga xamante ni moo gën a waral ñu invité la mooy woolu gi ak procès beeg mbir yi ndem si Yàlla Ndiaga Diouf. Ci wàllu woowu, Barthélémy Dias, bu ñu ko doon laaj directement intime conviction, maanaam ci gàttal, ndax yaa rey wala reyuloo, lan ngay tontu tey yow? Ndax ku dee ak sa bàmmeel, yow xam nga.
Serigne Assane, dama ne suma baat ci kaw, lu ma wax du ma ci dindi virgule. Dama ne man dama aar suma bakkan. Moom laa def. Xale bi ci buntu mairie bi, ñun ñoo woo police, amul keneen ko fi woo police. Police bu mu ñëwee, lu mu mën def na ko. Malheureusement, la suite ñun ñëpp xam nañ ko. Enquête bi am na lu mu prouvé, moo tax doyen des juges jotoon ma may liberté provisoire. Tey procès bi, lu muy prouvé mooy kan moo rey xale bi. Parce que autopsie bi, ñun am nañ ci benn copie. Nous avons aussi une comment dirais-je encore, une expertise des images de la télé TFM. Lu ma bëggoon wax mooy Ndiaga Diouf, docteur bu jot a examiner corps bi, nee na ku dóor bal bi xale bi, kooku il fallait que mu tëdd wala mu accroupir, daanaka mu jonkon. Man amul fenn ci xeex bi fu nga xam ne ni tëdd naa ou bien je me suis accroupi. Maintenant du ma sore ci wax ji parce que d'abord dañu waxoon que Barthélémy Dias, il est accusé de meurtre. Tey meurtre bi dañ ko disqualifié, ñu ne volontairement dama joxe ay coups et blessures nga xam ne ni moom moo rey xale bi, wante je n'avais pas l'intention de donner la mort. Premièrement. Deuxièmement, ñu ne que man dama am fetel bu amul autorisation. Fetel bi dama ko jënd fii Sénégal. Ministère de l'Intérieur bii moo ma jox permis de port d'arme. Ousmane Ngom bu fi nekkoon ministre de l'Intérieur, pendant que je parle de Ousmane Ngom, moom mii ci boppam, il faut que mu ñëw ci procès bi, mais dinaa si delluwaat. Ministre Ousmane Ngom, jamono yooyu DST bi, directeur de la sûreté du territoire, mi ngi tudd woon commissaire Abou Diop. Dañ ko tegoon fitna pour mu retirer ma suma permis de port d'arme. Ñu retirer ma suma permis de port d'arme, ma attaqué décision bi Cour suprême. Cour suprême may ma ndam. Cour suprême ne Barthélémy Dias na ngeen ko delloo son permis de port d'arme. Te lu ma bëggoon tamit yokk ci wax ci mooy fusillade bi. Balaa fusillade bi, song nañ ma fi université, song nañ ma fi Tambacounda. Ça veut dire que def nañ lu nekk pour jéem a jël suma bakkan. Amul aucune fois bu nga xam ne ni utiliser naa suma arme te dóoruma ay coups de sommation. Bii yoon tamit y a eu des coups de sommation, mais bii yoon ñii ñëwuñu woon pour xoqatal ma, dañu ñëwoon pour jël suma bakkan. Yàlla def ci sutura. Malheureusement nag, ñu ñëpp ñu ngi koy ñaawlu. Mooy ndeysaan dem si Yàlla Ndiaga Diouf, lu ko jot dal. Wante ba ci film bi am gisuñu fenn ci film bi fu nit daanu ci buntu mairie bi wala ambulance di ñëw ci buntu mairie bi. Beneen tamit lu ma bëggoon yokk tamit mooy lu tax procès bi am solo. Parce que avec la complicité du ministre de l'Intérieur de l'époque, la scène du crime, mooy fu bagage bi xewee ci buntu mairie bi, dañ def leen neex, dañu indi gendarmerie, gars yi génn foofu ay duy. Y a trop de choses qui sont passées. Ça veut dire que dañu def lu bëri pour sosal Barthélémy Dias. Wante nag tey nag Yàlla mooy atte, te Yàlla nañ Yàlla atte, incha Allah.
Très bien, ma des ci expertise yi, parce que ba tey aussi c'est vrai que juge bi moom mooy xam nu muy defee liggéeyam, du ma ko jàngal, mais da ci am yoo xam ni faaw xel laaj ko. Mooy par exemple que ni expertise bi, wax nga ko sànq, wane na ni ki ku ko jam balu fital bi dafa sukk mbaa mu tëdd. Yow defuloo ci woon benn bi ci topp mooy nature bal bi, ban calibre la. Loolu tamit ku ne xam nga ni bu nu sempee bal ci nit, war nañu mën a xam ban nature la, ban calibre la.
Man wax naa lépp juge bi. Man lu fetel bu ma amoon 9 millimètres la woon.
Du sa bos.
Man bugguma sore ci wax ji parce que sinon c'est comme si damay bëgg a anticiper ci procès bi. Lépp lu ma nar a def tey jamono yooyu tax waxoon naa suma avocat kii di maître Pape Khaly Niang, maa ngi koy nuyu au passage, tey mooy directeur ASP. Waxoon naa ko nañu porter plainte contre état. Nañu porter plainte contre état parce que état moom mooy responsable bi en premier lieu, parce que munoo nekk état, ñu woo la, munoo ñëw sécuriser benn institution, munoo sécuriser ay nit, teg ci ngay couvrir ay nit ba nit di ci ñàkk bakkanam. C'est-à-dire que l'État aujourd'hui est le premier responsable de tout ce qui s'est passé. Moo tax ma ne à l'époque, le responsable moral, c'était le ministre de l'Intérieur. Donc ce procès, Serigne Assane, da nga may invité, dama ñëw waxtaan si ak askan wi, wante par respect à ce procès mënu ma wax lépp. Parce que procès bi, lu may gën a neex ci procès bi mooy dafa am ay nit yu bëri ñu foog ne woon ñoom rëcc nañu.
Ils vont tous répondre devant la justice aujourd'hui. Parce que yomb na lool Barthélémy Dias, Barthélémy Dias. Man Barthélémy Dias, je suis un responsable politique. Man, je suis pas un criminel. Te man dama doon xeexal suma démocratie wu dëkk, doon xeexal tamit suma ëllëgu dëkk. Te je pense que ci xeex boobu, ñu bëri bokk nañ ci xeex boobu. Tey nag, effectivement, il y a beaucoup de comportements bizarres. Au passage sax, maa ngi remercier yenn ci jeunes yi, dont Thierno Bocoum bu jot a bind lu vraiment un texte émouvant. Mais tamit ngeen may ma tamit ma remercier tamit Abdou Mbow. Abdou Mbow bu APR, parce que dafa ànd ak président Macky Sall di défendre président Macky Sall, wante woo na ma di ma masu. Parce que loolu mooy gor, loolu mooy nit. Pendant ce temps, suma biir parti, nga xam ne ni ñoom laa bokkloon xeex bi. Te nag ku mu neex tamit nag doxee ay tànku naafeex na la Yàlla may xolu muñ, wante Yàlla baax na.
Ah, donc ci gàttal daal, ci àtte bi, yow say juge, say avocat, xam naa ils vont exiger la présence de wàll yëpp nga xam ne ñoo seqoon mbir mi. Du rek yow wala xëy na gune yi ci bokkoon wala ñeneen, mais éventuel commanditaire yooyu ngay junj boobu ak léegi.
Mais Mais mënul am procès, Serigne Assane, te amul commanditaire.
ñi ko santulu.
Te jox naa la fi benn exemple. Nee naa la xale yi dañ leen dugal ci ay oto. Oto yooyu dafa amoon borom. Oto yooyu dafa am ku santaane oto yooyu génn, ñu teg ci essence pour ñu dem def ñaawteef boobu. Te jox naa la sànq benn exemple, nee naa la amoon na garde du corps, du ma tudd turam, nekkoon présidence de la République. Ñu woo ko. Doyen des juges déglu ko, teg ko mandat de dépôt. Mu ñëw Rëbës, ma teg ci suma bët. Teg ñu ci 3 waxtu, ñu jox ko liberté provisoire. Enquête bi jeexul, ñu jox ko non-lieu. Tey nag ñu ñuy bëgg a dëkkaloo ñun fu ñu dëkkul. Dama ne Yàlla rek kay buur bu mag ji. Ñu ngi dolliwaat di santaat Yàlla ci procès bii tey buy am tey nii.
Ah, ci say kàddu, Barthélémy Dias, monsieur le maire, yaa ngi wax souvent procès équitable, maanaam bu jaar ci yoon, bu amee di nga am yaakaar ne yow ndam nga ciy génne. Lan moo tax ngay njort que ni mun na bañ a am procès équitable? Da nga njort ay noon ci wàllu politique surtout, ñoo xamante ne tey jii àndatu leen, bokkatu leen gis-gis, ñu lay fexeel.
Non, complot politique, Serigne Assane, dafa am. Man lenn rek laa mën a su ma ko mënee jox conseil mooy président Macky Sall. Mooy bu mu dugg ci xeexu Parti socialiste, bu mu ci dugg. Bu mu ci dugg, parce que moom mooy président de la République. Tey ba ci xale yi ñuy convoqué tribunal de Dakar, ñëpp xam nañ ko, xale yi kenn soxlawul xale yi, Khalifa Sall la ñu soxla, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaw, wax ji nag mooy lan? Mooy ñun biir Parti socialiste, Yàlla moo dogal tey ñu ngi dund lu ñuy dund. Ku ñu ci mënul dimbali, bul ñëw di sotoo. Parce que soo duggee ci soto bi, di nga mere ku la ci deful dara. Lii complot politique am na ci, parce que je crois que Wolof Njaay nee na lu ñëpp a wax moo am. Waaw, ci gàttal daal, je crois que ñu ànd ak Barthélemy, ñu àndul ak Barthélemy, sànq sax maa ngi lay jox exemple Abdou Mbow. Ànduñu, bokkuñu gis-gis politique, wante moom mii daf ma woo di ma masru, parce que man ak moom démb ak bërki démb am na lu ñu jot a dund ba lii xew.
Macky Sall, président Sall, ci jamono laata mu ne président, nekkoon maire sa nawle ca Fatick. Bi yëf yi xewee ca yooyee jamono, ñëwoon na sa kër ba presse bi, ñi nga xamante ni ñooy presse en ligne, ñu ngi tegaat son yi nga xam ne ay kàddoom la woon moom. Ci yooyu jamono mu nuroo woon ak njàppale. Wax na sax ne ci yow aar sa bopp nga nekkoon, ndax tey jii xëy na bu ñu jëloon sa bakkan, leneen la ñuy wax lu may kan Barthélemy def naam deful. Kon ci yooyu jamono xëy na wax ji méngoo na ak ni nga waxee yow. Tey jii nga njort ne am na ku mu complot wala ku koy jéem a def loo leen li. Lan ngay wax ci yooyu kàddu, ci yooyu jamono? Ban solo nga jox déclaration boobu fi woon?
Non, je pense que man du ma versé ci li ñuy woowee ci tubaab sensationnel. Président Macky Sall, je pense que moom président de la République la. Man tey du ma candidat président de la République, donc man ak moom du ñu boxer dans la même catégorie. Lu ma mën a wax daal mooy tey Yàlla moo dogal moom mooy président de la République. Na góorgóorlu ba ñu am procès équitable, pas pour Barthélémy Dias, parce que man kenn mënul ma dara. Man Yàlla rek laa ragal, lu dul Yàlla du ma la dund. Parce que fii àdduna la. Na góorgóorlu ñu mën a am procès équitable, ndax waajur yi dem si Yàlla Ndiaga Diouf ak ay mbokkam. Ñu am tamit procès équitable pour ne pas insulter l'intelligence des Sénégalais. Du pour Barthélémy Dias. Parce que man am na lu nga xam ne ni, Serigne Assane, du ma ko nangul kenn. Man am na lu nga xam ne ku ma ko bëgg a teg ci procès bi, ma indi la lu nga xam ne di nga xam ne sa yoon newu ci. Parce que procès bi day jaar yoon, il faut que mu jaar yoon. Parce que mënuma nangu nit ñëw fekk ma, ay nit ñëw sax fekk ma suma biir mairie, may liggéey suma liggéey, ñu bëgg a jël suma bakkan. Lu ma mën ma def ko, woo police. Lu ma mën ma def ko, tirer ay coups de sommation, xeex am. Kenn gisul ma rey nit. Ñu bëgg ma nekk man maa rey nit. Man toog naa ci ay télé, ñu ne waaw, mais nit ñàkk na ci bakkanam.
Ma ne leen: ah, kon nag maa ngi présenter des condoléances, parce que nit ki fii, nous sommes des Sénégalais. Mais ku nekk damay présenter ay condoléances, ça veut pas dire que j'ai tué la personne. Musuma wax de man maa rey diw. Te kooku amul kenn. Archive yi ñu ngi fi, na ñi gën a archive yi te bàyyi sa ñëfu naafeq yi. Lu ma wax tamit, xeex bu nga xam ne yaa ngi xeex contre état, nga jël sa téléphone woo police, police ñëw defu si dara ba xeex bi am, ba nga jógee foofu dem sa buntu kër. Rajo yi dama ko utiliser pour pouvoir dissuader ñi ñu egsi suma kër. Parce que ministre de l'Intérieur mi ngi woon ci biir complot bi, Ousmane Ngom, loolu mooy dëgg bi. Mi ngi woon ci biir complot bi. Moom mii, balaa loolu yëpp di am, moom mi def na abus de pouvoir bu nga xam ne ni Cour suprême constaté na ko. Abus de pouvoir du weesu ministre de l'Intérieur. Man musuma gaañ nit, musuma rey nit, musuma def dara, nga ne da ngay retirer suma permis de port d'arme, te man ma nekk autorité politique menacée, exposée dans le pays. Kon jamono yooyu, président Macky Sall, lu mu waxoon, je crois que daf ko waxoon de bonne foi. Am na yeneen kilifa yu nga xam ne nii jotoon nañ fi yëkkati ay kàddu tamit. Je pense que waxoon nañ ko de bonne foi et je pense que tey ñoom la Yàlla dénk réew mi tamit. Il faut qu'on se comprenne. Dañ leen dénk réew ndax yaakaar. Kenn dénku leen PlayStation ñu koy fooye di bëgg a solder ay compte, parce que man du ma compte bu ñuy solder.
Très bien. Beneen diggante bu weesu sa digg ak Macky Sall, Ousmane Tanor Dieng, li waral nit ñi njort ne xëy na diggante bi dafa xaw a ñagas léegi mooy dañu jàppoon ne ay jamono ci ay rakkam nga, ci ay booyu Tanor sax, ni ko ñenn ñi waxee léeg-léeg, mais ñenn ñi njort fan yi que diggante bi dafa yàqu. Lan moo xew réellement sa diggante ak Ousmane Tanor Dieng ci wàllu politique, mais bu ko weesoo sax diggante nit ak nit, mag ak rakkam?
Non, Ousmane Tanor Dieng du suma mag, suma papa la. Ci suma gis-gis bu gàtt, ñàkk a waxtaan moo am. Te ñàkk a waxtaan parce que dafa am ci biir parti bi ay kàngam ñu buggutul waxtaan, waxtaan arrangé wu leen, parce que ñoom dafa am lu ñu bëgg. Parce que ñoom wututuñu dara. Parce que peut-être dañ jàpp ne ni tey dañu am ay at yu nga xam ne ni mënutuñu wuti. Ñu ne comme ñoom nag mënutuñu wuti, keneen du wuti. Loolu ñàkk gëm Yàlla la. Moo tax coow li am. Coow li bi nag tey, lu tax ñun ñu am taxawaay bu ñu am? Xale yu jotoon fippu maison du parti, dañu fippi woon parce que dañu gisoon ne dañ leen doon jaay doole, dañu doon violer texte yi. Xale yi fippu, Parti socialiste am na conseil de discipline, Parti socialiste am na conseil des sages. Ñu tëb loolu yëpp, jël xale yi yóbbu leen dikk, mel ni xale yi ay sàcc lañu. Waaw, moo tax ñun ñii tamit ñu décider dañuy yóbbu direction du parti fële di tribunal, parce que ñoom ñoo tànn tribunal, tribunal daal di doon ci ñoom instance de décision. May joxe exemple. Am na lu ma jotoon wax ci télé yi ci plainte bi, ñoom ñu publier ci internet lu ñuy wooye récépissé de dépôt. Mooy daanaka Parti socialiste dafa déposé ay textam ministère de l'Intérieur. Ñun ñu ngi def suñu congrès, ñu ngi koy def d'abord Dakar. Defuñu ko Thiès. Bu ci tegu, ñu ngi koy def 2014, ñoom ñu ngi koy déposé 2016. Te ñoom ku leen tontu daf leen ne recevoir naa seen ay statut yu ngeen xam ne ni bureau politique moo ko validé. Ousmane Tanor Dieng mu ngi may dégg. Moom xam na bu baax a baax a baax que du bureau politique mooy valider texte congrès. Congrès, texte parti bi, congrès moo koy validé. Te kooku mi ngi ci biir statut bi. Moo tax ñu ne comme ñoom dañu woote xuloo ak xeex, jàpp nañ ko waxtaan noonu na ñàkk suñu diggante ñu, moo tax ñu yóbbu leen ci yoon pour faux et usage de faux. Te si kattanu Yàlla dinañ si am ndam tamit, incha Allah.
Mu ngi wéy di doon sa papa, mais ci politique dafa mel ni bokkat ak moom gis-gis.
Mais Jean Paul Dias moo ma jur. Moo def ci man lu mu def ci man ba ma doon lu ma doon. Wante suma waajur bu góor la ba léegi. Tanor, ku ma xam, di nga xam ne ni respecté naa Tanor. Wante man nag tamit, le respect il est réciproque. Man kenn du ma ñàkkal fayda. Man moom, il faut que mbir yi leer, man kenn nenu ma kenn, voilà. Donc dañ koy teg ci yoon rek. Suñ ko tegee ci yoon, jàmm ne ñooy. Suñ ko tegee ci leneen rek, lu waaw lu waaye xam rek boote njabootam.
Dinañ ci ñëw ci politique gi, ci wàllu woolu gi tribunal, ki fay dugg mun na am ñu bako, mun na am du lu ma lay ñaanal ñu teeka, ndax waajal nga sa bopp ci wàllu kaso bi? Naka la ko sa njaboot dundee, say doom?
Non, Serigne Assane, man lu ma Yàlla teg dama koy nangu, wante lu ma wax du ma ci dindi virgule. Lii su jaaree yoon, dama ne du ma sax romb buntu Rëbës. Du ma romb buntu Rëbës parce que dama deful ñaawteef ba may delluwaat Rëbës.
Très bien.
Fekkwuma kenn këram, dew ma liggéeyukaayu kenn. Te bu may politique ba tey, ça fait plus de 12 ans, nekk naa fi haut responsable politique, yor Mouvement national des jeunesses socialistes. Musuma attaqué nit physiquement, du ci parti bi, du ci dëkk bi. Maintenant nag dinaa attaqué nit par ci waxin, Wala ci bind. Mais attaqué nit physiquement, musuma ko def. Te dama ne fusillade bi du première fois may utiliser suma arme à feu. Song nañ ma Tambacounda, song nañ ma fii université, song nañ ma, musuma gaañ nit, musuma rey nit. Bii xeex bi metti woon na parce que ñii dañu ñëwoon pour jël suma bakkan. Te lu ma wax du dañ. Dama ne damay ñaax ku nekk, may leen justice lucidité ak sérénité. Même ñu ngeen xam ne dañu ñëw tribunal pour jàppale Barthélémy Dias, dama leen di ñaan bu kenn tàccu, bu kenn yuuxu, bu kenn saaga kenn. Toog leen ngeen ne teg. Man du ma gune te kenn du ma nelawal.
Yaa ngi ñaan sérénité, mais moment yi mu amee aussi, ak tout le respect que l'on doit à la justice du Sénégal, ñenn ñi dañoo jàpp ne moment yu naqari woo bi la bi ngeen di neexoo ak Macky Sall, xëy na ci nga amee woon liberté provisoire. Tey xëy na yëf yi gën a fësee neneen safaanoo, ñu ne acca, y en a qui ont l'impression que dañu accélérer mbir yi.
Jamono bu lii di xew, dafa amoon ñu bokkoon ci njabootu Abdoulaye Wade, président de la République. Demoon ci Abdoulaye Wade ne ko xale bi bu mu bokk ci élection. Xale bi su bokkee ci élection rek du baax parce que PS dem second tour. Dëgg la, bokkuma ci élection yi. Dëgg la, PS demul second tour, wante président Abdoulaye Wade jóge na fi. Tey nag dafa am ñu dem ci njabootu président Macky Sall, gëmloo président Macky Sall que Barthélémy Dias mooy fital Khalifa Sall. Loolu du dëgg. Que Barthélémy Dias su ngeen ko wàññee, suñ ko rabee ci kaso bi, Khalifa du demati fenn. Du dëgg. Khalifa du ragal. Khalifa xam ne lu muy def, mag la. Te Wolof Njaay nee na ku la mag ëpp la ay sagar. Khalifa xam ne bu baax lu muy def. Boobu laa am bëggoon njëkk a wax. Bu ci tegu tamit, biir Parti socialiste ñu ngi may dégg. Complot du passé lu ngeen gis fii ci Haut Conseil des collectivités territoriales ba direction du Parti socialiste. Moom àndoon ak Khalifa Sall ci Taxawu Dakar soutenir ñu, ñu dem ci Haut Conseil, ñu taxaw di bëgg a joxe ay consignes de vote ñu ngeen xam ne ni méngoowul avec l'esprit de camaraderie du Parti socialiste. Parce que tey xale yi ñuy convoqué dikk, objectif bi mooy lan la ñuy takk Khalifa Sall mu bañ a bokk ci élection. Tey bëgg a jël Barthélémy Dias dugal ko tamit ci biir, mooy lan la ñu mën a def ba neewal candidature Khalifa Sall. Wante Serigne Assane, ñoom nañu xam seen plan. Mais comme Yàlla am na plan am tamit, waaye nañu dolliwaat santaat Yàlla.
Très bien. Ci mbir mi Khalifa Sall, Parti socialiste, foogu la woon, monsieur le maire, que ni yëf yi mënees nañ ko waxtaanee en interne. Yéen tamit, bu fekkee ni ne ngeen mag ñi dañu bañoon changement, yéen daa mel da ngeen bëggoon foqarti mbir yi ci ñoom, yéen ndaw ñi.
Ñun musuñu jéem a foqati mbir bi ci ñoom. Man ñàkk naa doomu ndey ci man di Malick Noël Seck. Ci lan na fi Tanor jóge, ma ne ko du fi jóge. Ba tey xeex bu ñuy xeex ni biir Parti socialiste, amul kenn ci ñun bu yëkkati fi ay kaddu na ne na fi Ousmane Tanor Dieng jóge, parce que ñun ñoo ko fal. Ay doomam yi faluñu ko. Ay mbokkam faluñu ko. Ñun ñii, ñun ñoo fal Ousmane Tanor Dieng secrétaire général du Parti socialiste. Wante Ousmane Tanor Dieng dafa am lu ñu waxante woon. Ousmane Tanor Dieng moo fi waxoon du nekk ci candidat élection présidentielle. Waxoon na ko fi. Moom bu muy wut 2007, ñun suñu lépp lu ñu bàyyi topp ko. Bu muy wut 2012, suñu lépp lu ñu bàyyi topp ko. Ñenn yi ci ñun sax teg ci seen bakkan. Wante tey ana ndeyu dematoo, kenn du dem. Mais nit ki nag da ngay gëm Yàlla nag te Yàlla tax. Parce que fii àdduna la te ku nekk sa destin c'est déjà tracé. Man Khalifa Sall mën nañ bañ a d'accord ci lu bëri, wante wax dëgg Yàlla mënuma bokk ak moom parti politique. Gisuma ko mu wax lu ñaaw, mu def lu ñaaw, mu doxee lu ñaaw, mu ñëw ci man wax ma lum ma wax. Ma nor ko jàppale te Yàlla tax ma ko koy xañ. Loolu fan lañ ko teg? Lu tax man ma nar a jàppale président Macky Sall te du ma jàppale Khalifa Sall te ñu bokk parti politique?
Khalifa Sall donc moom fësal na bëgg-bëggam doon candidat.
Non, Khalifa Sall, ñun suñu ëllëg moo tax ñu jiital Khalifa Sall. Khalifa Sall ëpp ñu xel, Khalifa Sall ëpp ñu fit, gënuñu doon jàmbaar, wante Yàlla moo dogal, génération moo aye. Mais Ousmane Tanor Dieng mu ngi may dégg, moom mu ngi may dégg, te bés bu ñu toogee ci mbooloo dinaa ko waxaat. Moom moo waxoon bés bu Khalifa Sall ñëwee ci man wax ak man. Benn bu ci tegu, bés bu ñu xamee datu élection présidentielle, ñu soog a toog waxtaan. Wante Serigne Assane, élection présidentielle dañ koy préparer. Élection présidentielle dafa am pré-campagne.
Mais est-ce que dem ngeen ci moom waxtaan ak moom?
Waxtaan nañ ak moom. Tey xam nañ datu élection. Te ñun luñ ko wax du deñ, dañ ko ne Macky Sall du suñu noon.
Wante Macky Sall daf ñu doyul. Ndax lan? Ndax yaakaar bu tas te Benn Bokk Yaakaar bi. Man damaa kaa tuddee escroquerie politique, wante musuma wax président Macky Sall escroc politique la. Musuma wax monsieur Ousmane Tanor Dieng escroc politique la. Wante escroquerie politique mooy lu amul, ñu ci jéem a nelawal ay nit.
Mooy gëmloo nit ñi nii nax leen.
Lu amul. Parce que tey dama lay jox benn exemple. Su ñu nee escroquerie politique la, ñu bëri ñoom lu ñu jàpp mooy président Macky Sall moom mooy escroquer waa Benn Bokk Yaakaar. Déet. Parce que moom président Macky Sall, ci jamono yi moom ñu ngi koy xas. Ñu ngi xas njabootam, ñu ngi xas gouvernement am, ñu ngi xas parti am. Kan ngeen dégg biir Benn Bokk Yaakaar mu koy défendre? Yàlla nañu Yàlla musal ci ay alliés yu mel noonu.
Finalement alliance bi PS ak APR yow.
Mais amul alliance. Amul alliance. Ay naxante rek la, amul alliance. Ñun lenn rek lu ñu bëgg tey mooy Parti socialiste mën a organiser wu. Ñu mën a dem ci Sénégal yi waxtaan ak ñoom. 2019 su jotee.
PS, nga baal ma monsieur le maire, nekku leen ci opposition aussi.
Non, ñu nekk ñu ci opposition.
Pas un parti d'opposition.
Nous sommes pas dans l'opposition. Wante tamit, Serigne Assane, nous ne sommes pas au pouvoir. Nous sommes dans une mouvance présidentielle. Xaw ma nu ma koy waxee ci wolof, parce que wolof bi xotul noonu.
Nguur gi.
Mais Macky Sall ñoo ko fal.
Ci liggéey bi.
Wante di dem ba di yëkkati ay kàddu ci turu parti bi te parti bi joxu la ndigal. Taxaw ne bilan Macky Sall ñun dañ ci comptable. Dama ne constitution du Sénégal musul wax coalition moom mooy définir politique de la nation. Il faut que ñu respecter Sénégalais yi. Constitution lu mu wax dafa ne président moom mooy définir politique de la nation.
Donte li xel di jàpp, parce que këyit di benn xel ñaar, xel li muy jàpp mooy boo ànd ak nit ki ngeen defandoo mbir wëlbati ko di ko xas aussi, xel du ko nangu.
Xasuñu ko. Wante tey est-ce que jàpp nga ne ni yow Serigne Assane yoon la? Coow li bu am tey ci pétrole, PS ne tekk waxu ci. Est-ce que jàpp nga ni tey yoon la école bi nu mu mel nii, xale yi jànguñu, PS ne tekk waxu ci? Est-ce que jàpp nga ni tey yoon la? Mën naa continuer di la limal émission bi yëpp ay acte yu gouvernement bi di posé, askan bi di ko ñaawlu, PS ne tekk waxu ci. Te teg ci nag waxu ci, te teg ci teg yokk si défendrul gouvernement bi. Loolu lan la? Mais kooku ça n'honore pas l'héritage du président Senghor.
Amul fu mu ko waxee, amul benn espace bu mu ko mën a waxee ci sa gis-gis. Fooguloo ni wax nañ ko fañ ko war a waxee, wala da nga naan rek Benn Bokk Yaakaar amul sax espace d'échange?
Mais ñoom tey nekkatuñu tey ci ay logique wax. Parce que ñoom tey dañu nekk ci ay logique wu ay poste, di compter ay poste, ay haut conseil, ay poste, ay député, ay poste. Nit ki soo nekk ci politique, da ngay xam ne ni que politique bi mission la, sacerdoce la. Soo bëggee nekk homme d'affaires, nga dem wuti sa commerce, dem wuti sa registre de commerce, sa NINEA, nga dem defi business. Wante soo politique mënul doon business. Parce que nit ñi ñooy fal, ñooy folli. Waaw, du ci ay combine ak ay bëgg nelawal fi nit ñi moo tax ngay am lii wala ngay ñàkk lële. Loolu moom, je pense que et puis ñun même ñun président Macky Sall, même par respect au président Macky Sall, ñun faluñu président Macky Sall pour di ko escroquer. Ñun dañ ko faloon pour di ko jàppale. Nit ki nag soo koy jàppale, da nga koy wax tamit dëgg. Waaw.
Très bien, moo leeral mbokk yi seen émission Yoon wi ngeen di déglu ci RFM, ñuy dalal monsieur le maire bu Mermoz Sacré-Cœur, Barthélémy Dias. Monsieur le maire, marche ba woon àjjuma 14 ci weer wi, octobre 2016, ak ni mujjee woon président Sall, yéen naam yéen a ngi jàmbat liberté yoo xam ne dafa wàññeeku ci réew mi ak njaay doole gu fiy juddu, naka waa ji daa waxee, nu ñu koy waxee di dictature rampante, xëy na peut-être même elle est galopante maintenant. Yéen ngeen moom mu ne du bàyyi ngeen di indi désordre ci réew mi, du kër yi daf leen di xañ seen liberté, mais il va pas permettre que ñu créer désordre, salfaañoo ci réew mi. Moom président Sall loolu la leen tontu.
Waaw, loolu bokk na ci ay responsabilités am parce que c'est le gardien de la constitution. Wante tamit président Macky Sall tamit noonu tamit yokk leneen. Je crois que violence policière bi tamit foog ñu mën si wax, c'est pas normal. Parce que injustice baaxul. Ngay fekk ay nit di leen di dóor, di leen di gazer. Man danaa la jox benn exemple, Serigne Assane. Man bokkuma ci Mankoo Wattu Senegaal. Dama dem ci invitation coalition boobu. Man dama dem ci doxum ñaxtu boobu pour dox ndax démocratie, ndax sauvegarde des ressources naturelles. Tamit ñu mën tamit am un fichier électoral.
C'était pas une contradiction ci yow? Est-ce que mënoo woon yàgg waa PS ngeen am feneen fu ngeen ko waxee? Ndax vous êtes dans la mouvance présidentielle.
Non, man dama lay Man
Mankoo Wattu Senegaal ca weneen wet ga, Barthélémy Dias mais demal boppam ca ndaje moom aussi.
Dama lay Serigne Assane.
Est-ce que am na logique?
Serigne Assane. Parti socialiste, 2 semaine bu nekk dafa noonu daje ci lu ñuy woowee secrétariat exécutif national. Weer bu dee bu nekk noonu daje ci lu ñuy woowee bureau politique. Presque 3 weer yi ngeen ni Parti socialiste wootewul ndaje.
Amatul.
Waaw. Tey bu may enregistrer émission bi ak yow, tey mercredi la. Heure bu may wax ak yow ni ñoom ñu ngi réunion maison du parti.
Kon xam nga mënuñu toog. Nit ki saay bu ko neexee, saay bu ko arrangé lay wootee réunion. Mais lu ma bëggoon wax ci doxum ñaxtu bi, man ñoo naa ci doxum ñaxtu bi, sànni nañ ma ay lacrymogène ba doo ma lu ñuy woy flashball ci tànk bi. Su ma tànk mi ngi nii fu mu nekk nii, dama nar a dem ci orthopédiques. Wante man dugg naa suma oto. Dem naa suma mairie, mais marche bi fan la amoon? Du Centenaire. Suma mairie mi ngi Bourguiba. Ma dugg toog suma biir mairie, xuloowuma kenn, xeexuma kenn, waxuma kenn. Police bi ñëw wër mairie bi di ma dóor ay lacrymogène ci biir mairie bi. Fii àjjuma bi.
Ah bon?
Il y a des témoins, voisinage bi ñu ngi fa, rajo yi relayé nañ ko fi. Man maire laa, dem naa ci marche. Dóor ngeen ma ay lacrymogène, gaañ ngeen ma, dugg naa suma oto, dem naa suma kër. Ngeen fekk ma suma biir mairie di ma dóor ay lacrymogène. Mais lan laa leen def? Qu'est-ce que je vous ai fait? Lan laa leen def? Mais nag il faut qu'on se comprenne aussi, le président Macky Sall, parce que man président Malick Gakou mu ngi may dégg. Jox naa ko suma xalaat, nee naa ko man Malick Gakou, man organisé naa fii ay marche ci dëkk bi, du benn yoon, du ñaari yoon. Ñu wax la amoo autorisation, nga ne da ngay génn ci mbedd bi, ma ànd ak yow. Wante mbiru itinéraire bi amul fenn fu ñu bind ci constitution bi. Yéen ñu jot ne da ngeen di organiser marche, yéen ñaa leen di wax fan ngeen di marche, parce que itinéraire bi, ça relève de l'autorité administrative. Nous sommes en république. Xoolal tey ci kaawu fusillade bi, xoolal président Macky Sall, ñuy génne ay archives, ay yeneen kilifa ñuy génne seen archive. Ñii tey seen biir coalition, il y a des anciens premiers ministres, il y a des anciens présidents d'institutions, il y a des anciens ministres, des actuels députés, des anciens députés. Nañu góorgóorlu ndax ëllëg. Te fu may daanalee, ñun ñi su ñuy dem ci manifestation du ñu yóbbu suñu doom yi, dañuy indi doomu jàmbur yi. Nañu góorgóorlu di leen di bàyyi xel. Parce que ñun peut-être am nañ ay services de sécurité, am nañ ay nit yu mën a yor suñu kaaraange, wante naruñu exposer ay nit que pour le plaisir de le faire. Man damay joxe suma point de vue. Lu ci des nag, mbiru politique la, te politique fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi.
Politique la naam, respect de la loi mu ngi fi, waaye ñoom it xam naa ne bu ñu fi nekkoon noonu laa leen koy waxee. Wattu Sénégal nañu xam ne aussi nguur kenn ko joxe ci plateau d'argent. Je pense que ni il faut que da ngay xëccoo ki fi ne. Bu ngeen di yaakaar Macky Sall, liberté de la xaw ma nu ngeen ko mën a tuddee, démocratie, mu ne leen ko déj laal ci plateau kooku du suba leen koy defal.
Mais raison pour laquelle sànq ma doon wax na ni que je marchais entre autres pour ñu mën a am benn fichier fiable et un fichier consensuel. Parce que fichier bi mooy nekk le nerf de la guerre. Fichier moom, soo ko amee, soo demee élection nga ñàkk, da ngay nangu ne ñàkk nga. Soo gañee, nga xam ne ni gañe nga. Wante soo amulee fichier wala amuleen fichier consensuel, même président Macky Sall su gañee, duñ ko nangu. Kon nag moom président Macky Sall, appel bu ma koy lancé mooy no góorgóorlu ba lii di fichier bi ñu mën a toog ñu waxtaanee ko. Ndax ëllëg, parce que lii yëpp ëllëg ci nettali lay mujjee, nañ ko rafetal. Te je pense que président Macky Sall, il doit comprendre qu'il vit à l'ère des nouvelles technologies. Am na lu mu jotoon wax Sénégal démb, am na lu mu jotoon xeex Sénégal démb, na góorgóorlu ndax ëllëg. Waaw.
Maintenant du Macky Sall rek moo nekk ci géopolitique bi, daf ko seq ak yéen ak les autres acteurs, les opposants. Est-ce que kenn war ci moom it de son côté yàbbi la mu ŋànk pour ngeen daje fenn fi? Parce que faw ngeen daje fenn fi nag, waxtaan mënut a ñàkk. Réew mi bu ñu ko mënut a séddoo, dañ koy bokk.
Waaw, man te initiative waxtaan bi mënul jógee ci opposition bi. Initiative waxtaan bi, àla kuli alin, foog mu jóge ci pouvoir bi. Président Macky Sall nag.
Def na ko.
Non, man président Macky Sall am na lu ma ko yàgg a wax. Defu ko. Nee naa ko mënoo jël réew bu mel ni Sénégal, nga bëgg ko jiite ak ñaar wala ñetti nit, mënul nekk. Mooy benn. Bu ci tegu tamit, il faut que nga créer lu ñëwee cadre de concertation. Man ay at ci ginnaaw, bu ma doon wax ci waxu cadre de concertation, ñu bokkoon ci njabootam dañ ma doon saaga. Ba di commencer di ma menacer ay fusillade, xaw ma lan. Man bu ma doon wax waxu cadre de concertation, mooy pour éviter tout cela. Ana mu tey? Le président Macky Sall, en l'espace de 5 ans tey presque, il s'est débrouillé pour reconstruire une opposition et crédible. Ndax lan? Ndax ñàkk waxtaan.
Maintenant opposition boo xam ni maa ngi dégg, je ne sais pas am na amul, ñu ngi bëgg a réeroo ci wàllu kan mooy doon prochain coordonnateur mbootaay Wattu Sénégal, donte bokkoo ca. Yooyu aussi ci wàllu alliance lu mat a moytu la. Bu fekkee ku ne da ngaa bëgg a jiital sa dayoog sa jëmm bopp tam, foog naa ni du yëf yi du gaaw a mayonnaise bi du gaaw a jàpp.
Non, ñun loolu dund nañ ko ci ay Front Siggil Sénégal, dund nañ ko ci Benno Siggil Sénégal. Je pense que même ci coalition Mankoo Wattu Sénégal, am na ñu ci am expérience, am na ñu ci am expérience. Ñun dañ ko doon wooyee des directions tournantes. Dañ ko doon def ci ndaw yi, ci jigéen yi, ak tamit au niveau des adultes. Bon, d'une façon
Loolu est-ce que dina maye ngeen am au finish njiit boo xamante ne tout le monde va se retrouver à travers cette personne là? Parce que aussi pour jiital nit, da ngay jiital ki nga xam ne am na xam-xam, naam, am charisme bi, am bayre bi, doon ki nga xam ne moo lay gañeloo.
Est-ce que cette façon de faire au finish dina leen may lu ni mel, ngeen arriver à ce que ngeen am mbër mu ni mel?
Man, je pense que lu conseil boo mën a jox coalition Mankoo Wattu Senegaal mooy nañu mën a nañu góorgóorlu liggéey autour de principe yu nga xam ne Sénégal yi dañ ci gis seen bopp. Ay nit yu ñuy jiital, ñun amuñu ci, du ñu amal benn intérêt. Wante ñoom nag, bu ñu toog di wax seen bëgg-bëgg rek ba fàtte bëgg-bëggu askan wi. Parce que nag nañu d'accord, bëgg nañ xeex pour fichier, bëgg nañ xeex pour ay mbiru pétrole, mais tamit nañu xeex tamit ndax ëllëgu xale yi ci école yi. Nañu xeex ndax am ay hôpitaux yu baax. Nañu xeex, nañu xeex, mais nañu xeexal tamit askan wi, dafa am solo. Parce que coow li bi yëpp, ça, le dernier mot revient encore au peuple.
Très bien. Askan woowu, président moom ma nga ca ñoom, mu ngi boobaak léegi ci yenn diwaan yi, tournée économique wala gëmuloo ko ne tournée économique la?
Bon, day campagne, loolu yoon la, day campagne. Bon, c'est que président suy génn ak suñu maas yi, ñun du bokk. Ñun ñi suñu génnee amuñu motard, amuñu dara. Wante lu may ñaax président daal, lu mu munti campagne, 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 bu mu bàyyi gyrophare yi gëlëmal ko, bu mu bàyyi tamit sirène yi tamit, que les sirènes tamit le rendent sourde. Ça, le plus important, na xam na ni que lu mu mënti campagne tamit, na góorgóorlu, parce que moom dina dem. Moo xam premier mandat, moo xam deuxième mandat, dina dem. Na góorgóorlu ba ëllëgam suñ koy nettali mu doon lu rafet. Mu am solo.
Ban bilan nga koy defal actuellement, donte PUDC taxawal na ko, bënn nañ ay forage, defari yoon, waa àll bi ñu ko am ñoom xëy na doo bokk ak yow, duñu bokk ak yow gis-gis. Yow loolu lépp jàppee woo ko?
Non, man Serigne Assane, man yaakaar bu ma amoon ci président Macky Sall dafa tas. Je l'assume. Wante la personne du président Macky Sall, il faut qu'on sache faire la différence. Parce que nit ñi fii dañuy yuuxu pour yuuxu, ça ne sert à rien du tout. Tey je pense que naruñu jëlee fii président Macky Sall rek parce que dañ ko bañ. Gisuma lan la fi def ba ñu koy bañ. Wante nit ñi tamit, suñ fi noree jëlee ëllëg fi président Macky Sall, nañu xool bu baax kuñ fiy teg. Il faut mettre une personne de consensus. Il faut ñu mën a teg fi nit ku nga xam ne ni dina dem au-delà de l'appareil politique pour mën a dajale république bi. Parce que Sénégal tey, lan la ñu soxla mooy ñun ñëpp ñu juboo, bokk ndey, bokk bàyyi. Moo xam diine yi, moo xam tarixa yi, moo xam ci mbiru syndicat yi, moo xam lu mu munti doon. Nous devons travailler à reconstruire la république. Mais toog fii di solder ay compte, kii àndul ak man, dama koy def lii, kii tey nit ki balaa nga mën ko def dara, da nga koy ëpp xel wala nga ëpp ko fit. Wante ëppoo ko xel, ëppoo ko fit, nga bëgg ko jaay lu nga xam ne nekku fi. Kooku daanaka da ngay nax sa bopp rek.
Très bien. Fondamentalement, fan la le président Sall décevoir ci ni nga waxee ni ci wàllu yorinu réew mi? Yan nga mën a joxe comme ay misaal ci doxalinam yoo xam ni moo tax sa yaakaar? Xanaa du rek, xanaa peut-être daf la dalalul jëppale ba wala da ngeen gëj a waxtaan. Fondamentalement, mun nga ma wax ni yii politique moo tax sa yaakaar?
Bu ci njëkk mooy wax waxet bi. Wax waxet bi, président bi daf ko def diine. Moo fi waxoon dinaa def gouvernement xaw ma 25 ministres, defu ko. Moo fi waxoon dinaa fi wàññi agence yi, defu ko. Moo fi waxoon dinaa fi créer 500 000 emplois, defu ko. Moo waxoon dina wàññi mandat am, defu ko. Mën naa continuer di lim, wante pour man, la parole du président, président de la République, su la waxee dara, nor nga mën a génn dem laaj yi nit mu lebal la dara. Parce que ëllëg président daf la ko dikk. Wante président buy wax, ëllëg muy teggi wax jooju, kooku kese rek doy na sëkk ci xoolaat sa taxawaay ci langue politique bi.
Gëmuloo ñi naan pouvoir dafa am réalité am wuute naag boo nekkee opposant, gëmuloo?
Mais cadre de concertation su ko tegoon, dañ koy waxtaanee. Président su ñëwoon ci ñun, ñu am cadre de concertation. Opposition bi toog, nga expliquer lu tax yow mënoo def 5 at yu nga bëggoon def, da ngay def 7 at. Mais kooku nopp mën na ko dégg. Wante forcing bi wala ngay jéem a nelawal nit ñi, mais ëppoo nit ñi xel. Ëppoo nit ñi xel, tu ne t'es pas plus battu que les gens dans ce pays. Ñun mënuñu toog tey Sénégal, démb ñu mu amoon lu ñu doon bañal Abdoulaye Wade, te ñu koy nangul président Macky Sall. Moo tax mën na la taxawaayu Parti socialiste ci jamono ñu toll nii, kenn xamatul lan la. Parce que lan la Parti socialiste daanu loon ñaawlu ci taxawaayu président Abdoulaye Wade? Mercredi bu nekk ñuy rey Sénégalais ak ay communiqué de presse. Barthélémy Dias nekk ci mbedd bi, ay marche, ay sitting, ay ndax lan? Taxawaayu président Abdoulaye Wade. Tey président Macky Sall ñëw di def même chose. Dama lay joxe exemple. Tey président Macky Sall, ñun ñëpp dañu xam ne ni que Abdoulaye Wade da ko yar. Su demee jël photocopie identité, copier ko, indi ko. Waaw, ñun d'accord nañu Abdoulaye Wade da ko yar, wante nga jël photocopie identité bi, nga légaliser ko, indi ko, ñoo bañ.
Coowal pétrole gi, yow da nga bokk ci ñi jàpp ne daf ñuy tardeel, wala da nga ni faw ñu waxtaanee ko ndax rakk jiñ ci tudd? Évidemment, jamono Abdoulaye Wade, Karim Wade, dégg nañ fi lu ne. Yow, pour yow ab remake la wala jaru ko wax ji coow li?
Moom laa la doon wax sànq rek ci photocopie bi. Nga jël photocopie indi ko.
Ah, mën nañ ne am nga photocopie. Mais nga jël photocopie ne da nga koy légaliser. Tey moom la ñu doon xeex démb, duñ ko nangu. Aliou Sall sénégalais la. Man Aliou Sall di liggéey pour am xaalis, man du ma déranger. Man mënuma comprendre ay nit ñëw Sénégal, dépenser fii ay centaines de milliards, nekk Sénégal du ci am benn impôt. Te il faut pas que les gens viennent nous parler de texte. Fii activité boo gis, Serigne Assane, da ngay fay impôt.
Nit ki bala nga ko imposer dara, nga gis ne lii la jaay, lii la ci am ko bénéfice, mais moom gisagul manquagunu pétrole ba.
Gis nañ ko. Gis nañ ko ankay, gis nañ ko. Waaw, suñ ko gisuloon sax ñu ne d'accord, dañ ko gis. Ce n'est pas possible nit ki ñëw dugal ay centaines de milliards ne day wuti pétrole. Gis nañ pétrole, gis nañ gaz. Ñoom lan la ñuy def ak yooyu? Après dañ koy jël, dañ koy jaayat ñeneen pour ñooñu mën ko exploiter. Wante activité bi, am nga activité. Du ñu xaar ba ngay jaay wut lu nga doon wut, gis nga ko, mais il faut qu'il y ait un impôt qui soit payé au peuple sénégalais. Man loolu kese lay xeex, man xeexuma leneen. Man Aliou Sall, je considère que am na lu nga xam ne ni ça relève de l'éthique. Man su ma nekkoon Aliou Sall, am na lu mu dul def. Moom mag la ci man, bu muy wut AMS am na lu ma ko wax. Moom su koy fàttaliku, am na lu ma ko wax. Nee naa ko su ma nekkoon yow, du ma wuti lii parce que soxlawoo ko. Te en plus tu mets ton frère mal à l'aise. Mais bon, ku nekk tamit ak fu sa xel yem. Voilà, c'est ça la vérité. Maintenant moom tey def na ay affaires.
Il a aussi sa version des faits. Moom bir na ko ni lekku ci la ngeen ko jiiñ yëpp ci wàllu commission ca it.
Serigne Assane, Serigne Assane, man jiiñu ma Aliou Sall quoi que ce soit. Lenn rek laa wax. Il y a eu une activité. Cette activité doit être imposée. Da ngeen nar a fay ay impôts. Munu leen indi ay 200 et quelques milliards fi, xaw ma ay 300 milliards, jënd ay oto, forêt fële, fay ay hôtel, def ay, mais impôt bi nag anamu? Mais fay ñu suñu impôt.
Tituloo coow lii dàq yeneen investisseurs éventuels yi bëggoon ñëw Sénégal tamit, parce que xaalis bëggul coow, les affaires bëggul coow, donte nag on ne va pas quand même encourager ñu ñëw. Ñun koy traite négrière rek doy na quand même.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Wante nag dañuy wax ne tamit dëgg, même envers l'opposition. Nañu góorgóorlu nag, parce que si demain amul benn investisseur tamit bu nga xam ne bëggutul ñëw Sénégal, du doon suñu avantage.
Bala nga dina am ne fa.
Wante je pense que opposition bi, lu ñu jot a wax tamit, nopp mën na ko dégg. Donc Franck Timis boobu moom yëkkati fi ay kàddu ne day porter nit ñi ay plainte. Dama ne na ma dugal ci plainte bi, yokk ma tamit ci plainte bi. Man damaa xamatul sax ñaata plainte la am, moonte na ma yokk tamit ci boobu tamit.
Barthélémy Dias, mbaa liggéeyal nga yow Mermoz Sacré-Cœur? Parce que yow it yaa ngi ko wax président Sall, c'est vrai que ëllëg nettali bi fi lay ne, ëllëg daañu ni Barthélémy Dias vraiment lu muy bouillant yëpp mun a xeex, jiite woon na mairie bi. C'est pas rien pour ce CV, mais dina gën a rafetati nga ba fay aussi dara.
Lenn daal dinaa la ko wax, te bokk na ci lu tax yaakaar tas. Nit ki da ngay wax te Yàlla tax. Abdoulaye Wade, dañu bokkoon ci opposition, mais jamono yu fi Abdoulaye Wade nekkoon président, jamono boobu la jàmm ëppoon ci mairie yi. Tey amuñu benn jàmm. Sous préfet yi ñu ngi ñuy bëgg a doggali, préfet nag waxu bàyyi. Gouverneur mel ni amul ci dëkk bi. Loolu moo fi am. Te ñoom kenn kenn santu lañu politique.
Finalement la politisation, c'est à tous les niveaux.
Mais c'est ce régime en place moo tax ma ne ce régime et pas Macky Sall, parce que nit ki da ngay wax parce que da nga ko dégg mu wax dara. Mais ce non.
Bu ca ëppalewul wàll it, ndax mooy président numéro
Moo tax ma ne ce régime. Moo tax ma ne ce régime. Moo tax ma ne ce régime. Lii di maire yu nekk biir Dakar, nekk taxawu Dakar, ci bilan bii nii bu ñu nekk nii 2014 2019. Pour ñit am ci bilan dina jafe. Dan la jox benn exemple. Ville de Dakar, Khalifa Sall def emprunt obligataire 20 milliards. Ana emprunt obligataire boobu? Ministre des finances taxaw fii wax ay wax yu nga xam ne ay wax yu daanu saret la. Man député la Assemblée nationale. Su may dem Assemblée nationale, su ma neexoon taxaw fii ne du ma voter budget, parce que yéenewuma président Macky Sall di gérer 3000 milliards. Wante mais Sénégal ci laa bokk. Président Macky Sall tout de même biir Dakar fii la bokk. Moom noor na rus tey gouvernement am, pouvoir am, avec sa bénédiction di bloquer benn emprunt obligataire. Loolu daf ko noro sax ñaawlu. Te benn exemple rek laa lay joxe. Man mii di maire Mermoz Sacré-Cœur, ma yor ay titres fonciers. Sénégal la ñu gis institution yor ay titres fonciers yu mu moom, bëgg ci liggéey ay koppar, ñu ne ko doo ko fi def. Te ku nga xam ne ni moom moo teg ci signature am pour nga bañ ko def, kenn falu ko, amul ñaari nit ci ginnaawam. Kenn xamu ko. Su doon dox ci mbedd bi, kenn du la wax kii mooy diw. Yow askan wi fal la, kee taxaw fële tëju ci bureau am parce que neexoo ko, ànd ak président Macky Sall, mun la doo liggéey. Loolu moo am ci dëkk bi. Moo tax ñu am taxawaay bu ñu am tey. Taxawaay boobu nag amuñu ko parce que on s'ennuie. Dañ ko am ndax yaakaar bu tas. Ñun bu ñuy fal président Macky Sall, réew lañ ko dénk. Une fois de plus, kenn dénk ko benn PlayStation mu koy fooyee.
Phase 2 bu acte 3 décentralisation, amoo ci yaakaar?
Parce que ñoom gis nañ ni indi nañ fi réflexion, xalaat boo xam ni fa la ñu war a mën a doxee gox yi suqaliku.
Tant que Taxawu Dakar yi ngi yor mairie de Dakar yi, phase 2 du am. Man député la, phase 2 musuma ko dégg commission Assemblée nationale, musuma ko dégg plénière Assemblée nationale. Ba coow li commencé nag di jib, foofu le ministre bi ñëw commencé di bëgg a nelawal nit ñi, di wax ay nit ñi ay waxu phase 2. Wante xam nga, comme nu ma la ko doon waxee Serigne Assane sànq rek, nit ki soo ko ëppalewulee xel, dal di ko woye ee rek.
Ñu jeexalee Rëbës ak la fa woon fan yi ci wàllu fitna gi, jot nga fa jaar. Lan ngay wax foofee? Est-ce que Sénégal quand même jotul ñu xoolaat kaso yi? Naam, gouvernement baa ngi ci, waaye droit de l'homme au-delà de ay kaso ak yeneen, ñu gën a jox wekk gi war nit ki.
Serigne Assane, dugg naa Rëbës ñaari yoon. Rus naa la wax lu am Rëbës. Man Barthélémy Dias, rus naa ko wax. Dégg naa fii ñu bëri ngi wax ci waxu Rëbës, ñii nekkoon ay rappeur duggoon, ñee nekkoon lu ñu wax lépp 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 lu ñu wax am na, mais waxuñu lépp. Parce que lu am Rëbës, jamono yu tubaab yi nekkoon fii sax, les sous la colonisation ont été mieux traités. Rëbës, c'est une honte, pour ne pas dire une insulte à la République sénégalaise. Tey du dëgg, du yoon gouvernement bi di bàyyi kaso bi fii nii. Parce que Rëbës, c'est un mouroir. Soo eggee Rëbës rek, ah, ci gàttal, soo eggee Rëbës daal, ah, jàppal na ni voilà, c'est le Non, c'est le sommet, c'est le sommet.
Mën nga faa faatoo.
Man tëdd naa kaso Tamba, tëdd naa kaso Camp Pénal, tëdd naa kaso Rëbës. Lu am Rëbës du dëgg, du yoon.
Ana organisation droit de l'homme yi dans tout ça?
Ah, ñu ngi fii, il faut leur poser la question. Am na liggéey bu Alioune Tine commencé woon.
Accès ci yenn yi, dañ leen dul may ñu gis yenn yi.
Je pense que tamit administration pénitentiaire, il faut aussi le reconnaître, administration pénitentiaire amul moyen yu ñu noon am pour mën a téye les détenus. Parce que tey benn garde, su ma koy xayma jamono ju ma fa nekkoon, man bu may gën a Rëbës, on était à 2100 et quelques personnes. Man néeg bu ma nekkoon, pourtant néegu VIP la woon, nekkoon nañ fa ay 23 ci benn néeg, yor benn douche, te soi-disant ay VIP lu ñu woon. Wante xam nga rek, comme Yàlla moom mooy buur bu mag gi rek, nañu bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Et puis ñaax tamit gouvernement bi góorgóorlu, parce que lii di kaso mooy comme lii di hôpital.
Dëgg la.
Bu kenn toog xalaat seconde. Man, c'est pas mon débat, c'est pas mon dossier, parce que du ma mës a dem kaso. Kaso comme hôpital la, chacun a un pied là-bas.
Dëgg la. En tout cas, au-delà de kaso bi, jàmm ci la lépp xaj, ñu koy ñaan ci Sénégal. Njabootu ndem si Yàlla Ndiaga Diouf, kenn ñaanu leen leen dal, ndax ku am sa doom am nga yaakaar ëllëg mu téye kër gi, doon bras bu important. Yow kenn ñaanu la dugg ci kaso ndax sa njaboot, say doom, et cetera. Donc jàmm joojee dañ ko war di yéenante ci réew mi, bu ñu bokkul sax parti.
Te muy dëgg. Du bugguma wax lépp parce que dafa am lu may xaar ci procès bi. Parce que Ndiaga Diouf dafa am ay mbokk. Su may wax ay mbokk, waxuma ñu nekk ci télé ak ci rajo yi di wax. Parce que am na ku nekk ci journal yi di wax ne moom nijaay la ci dem si Yàlla Ndiaga Diouf. Moom mii nekkoon na mairie ci nervi yi. Waaw, kon Yàlla nañu Yàlla musul ci am nijaay bu mel noonu. Wante Ndiaga Diouf, mës naa liir papam, mës naa liir yaayam. Te bu ma leen liiree, man mii père de famille la, am na lu wàññeeku ci man. Moo tax damay xaar ba procès bi am, ba lépp jeex. Malick Gakou mu ngi may dégg parce que doomu banlieue bi la. Ce qui sera fait sera fait. Parce que fii àdduna la.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf monsieur le maire, RFM ngi lay gërëm di la sant. Mu nekkoon seen émission Yoon weeg monsieur le maire bu Mermoz Sacré-Cœur, Barthélémy Dias, député ci Assemblée nationale. Ci technique bi Marie Justine Diogo, El Hadj Assane Gueye ci micro bi ak Alioune Badara Ndiaye ci wàllu technique bi. Baal xamis ak jàmm, incha Allah.
Aile Samba dogata.